Leen di nuyu fi baaxoo di leen nuyoo rek ci weeru màgg bu tedd bi, ci barab bu màgg bu tedd bi, muy fi ci jumaa yi kër Cheikh Omar Diop Ndiobène Mbacké. Yàlla dogal ñu doon ñaan Yàlla fekkewaat jotaay bii, suñu borom may ñu dund ba dee fekkewaat, Yàlla na ko fekke ay at. Mel na que dañuy dalal Serigne Saliou Sow ci barab bi mu ñëw, waaye di ko xamale ne kilifa yëpp ban jullee ba noppi ba léegi ñëpp ngi teewoon doon xaar waxtaan wi ak liggéey bi. Waaye gis ngeen rek mbirum daamaan moo mel noonu, ba tax na Serigne Cheikh Mbacke Diop bi nga xam ne mooy xalifa kër Serigne Omar ak Serigne Makhtar, ñoom ci boppam ñoo yebal ñi nga xam ne ñoo fi nekk doon ay kilifa, ñu bàyyi woon Serigne Khalifa ak Serigne Talla mii toog ak Serigne Cheikh Assane ak Serigne Cheikh Abdou Fari mii, ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoo fi nekkal Serigne bi. Boobu ba léegi ñu ngi toog dina xaar ci liggéey bi nga xam ne ñoo ko fas yéene ànd ak yow. Su ko defee nag mubaashara la ñuy def, ndax ku ne xam ne waxtu bi dem na lu bari te sëriñ bi tamit day waññu ko waat, waaye ñu xam ne tuuti rek ci maraaxil dirasiya bu Sëriñ Saliou Sow mi toog, ci loo xam ne jaar na ko ci wàlli bi muy sàkku xam-xam ba fii ko Yàlla eggale tey jii ba ñëpp di ko dégg ci biir réew mi ak bitim réew. Moom ci boppam bi mu amee 5 at loo ko waajuram bu góor jël yóbbu ko ci benn dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam te Niifal, mu def fa lu mat 11 at ci keppaaru Sëriñ Saliou Niang, mu nekk fa di jàng ak a tarbiyewu. Te ku ne xam ne Sëriñ Saliou ñëw muy Sëriñ Saliou Niang ak waajuram moom mii muy Sëriñ Cheikh Sow, ñoom ñaar ñoo daan sàmmal moom Cheikh Ibrahima Fall. Kon moom wàccuwaay bu mag la am ci yoon yi moom Sëriñ Saliou mi toog. Ci 1972 nag ci la toxoo foofu dem jàngi alquran ci yeneen i daara. Daara yooyu nag mu jàng fa lu mel ne que alquran, lu mel ne que xisaab ak tarbiya ak yenn ci mbindi Sëriñ Tuubaa yi. Moom ci jëmm ju ñuy wax Seex Jaw Yabal jaar na foofee ci moom. Waaye nag mu continuer dirasa moom Sëriñ Saliou Sow mi toog, lu mel ne que naxwa ak urud ak bayaan ak li aju ci naxwa ak urud ak bayaan ci Sëriñ Maxtaar Jaañ wa Sëriñ Mansour, ñooñu jàngal nan ko xeeti xam-xam yooyu. Waaye bàyyiwul ab gëstoom ak jàngam, jàngee lu mel ne que luga ak lenn ci fiq ba tey ci ku ñuy wax Sëriñ Bassirou Ndiaye. Waaye nag ku ñuy wax al oustaz Mohamed Dieye, moom bokk ci ñi nga xam ne ci rabitatul islam yi ci monde islam bi ci la bokk.